Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonentam bi ngën ji mindeef sallallahu alayhi wa sallam. War a tàmbalee ci aaya 73, suuratu Tawba, saar wi nga xam ne gàcceel na munaafiquun yi, wax seen mboolem ay melo ba ñu ràññeeku lool. Borom bi di wax ci aaya bi: yaa ayyuhan nabi, yow ki Yàlla solo, yow ki Yàlla yëkkati. Annabi mooy ku Yàlla yëkkati, wàccee ko ci ay darajaat ak maqaamaat yoo xam ne ku dul moom yeggu fa. Mooy ki Yàlla xabaar, waxyu ko, jox ko xam-xam bu leer bu bàyyee ko fa moom ngir mu jotli ko ay jaamam. Yaa ayyuhan nabi, ndigal li mooy jaahid, jihaadal ak alkufaara, yéefér ya, ci sa jaasi, sa bépp jumtukaay bu mën a xeex. Wal munaafiqiina, jihaadal ak naafiq yi ci saw làmmiñ, wax ak ñoom lépp luñ bëgg a dugal ci diine ji ciy lënt, leeralal. Kon borom bi jox na ndigal yonentam bi na jihaad ak yéeféer yi, jox ko ndigalit na jihaad ak naafeq yi, waaye bokkuñu, ku ci ne ak nam jihaadee ak ñoom. Naafeq yi yonentu musul leen a songu xeex ngir ne ay naafeq ngeen, waaye daf leen a bàyyi woon ñu rax ci biir jullit ñi, muy wax ak ñoom jamono ju ne alquran di wàcc di wax seeni mbir ak di leen xupp ak di leen moytuloo. Waxlu taralal jihaad ja alayhim seen kaw. Ab xeexkat bu jotee daa war a métti. Jihaad ji ngay jihaad ak yéefér yi na métti, jihaad ji ngay jihaad ak naafeq yi na métti. Yéefér bii nag mooy yéefér boo xam ne dafa noonu lislaam di xeex jullit ñi ngir seen diine, jotewul ak ñoom dara lu dul daf leen a bañ ngir seen diine. Kooku la Yàlla jox ndigal jullit bi na ko defam noon, lu man ci xeex ko na ko xeex ca nam gën a méttee. Bàyyil xel ne ndigal lii ni mu wàccee ci yonantu noonu la jëmee ci yow, yow jullit bu mën a doon. Yéeféer bi noonu lislaam di xeex jullit ñi ngir seen diine, mel ni lee Israël di def doomi jullit ya ca Palestine ak ci yeneen réewi jullit yu leen jege, ak pexe yi nga xam ne ñu dul jullit ñi ngi koy def di tasaare ak mbon ak caay-caay, yàq ay jikko, yàq dund ci réewi jullit yi. Loolu yépp ak noonoo la ak mbañeel la goo xam ne taxawaayu jullit bi mooy na jihaad ak ñoom nu ko jamonoom laajee, nu mu ko manee na jihaad ak ñoom ci loolu. Ñëpp a ngi dégg fan yi doomu France joo xam ne dafa am jàngoro ju bon jooju di sida, waaye dajale ab groupe ci réew mi ñu jaay seen diine, jaay seen ngor, jaay seenu askan, di def lu bon ba am feebar yu bon yooyu, mu di leen fay ngir nañuy xacc ay nit dugal leen ci mbon googu ak ngóor jigéen, di leen wàll feebar bu bon boobu sida. Ba yoon teg loxo ñenn ci ñoom, war la na teg daan yu diis a diis a diis, waaye war a xóotal mbir mi, gëstu, càmbar ba képp ku ci bokk yoon teg la loxo, li des ci sa dund waratoo am jàmm, ndax li jaadoon ci yow mooy rey. Ñooñu ay reykat nit lañ, jaaree ko ci seeni awra, gannaaw ba seen jikko yàqoo, seen diine yàqu. Ndax jullit dëgg-dëgg kat du am feebar bu bon bu kenn mënta faj muy tay di ko wàll ñeneen, rawat na jaaree ko ci ñaawteef wu mag woowu. Kon jaahid, na nga jihaad ak alkufaara, yéeféer ya, wal munafiqina, ak naafiq yi, noon bi ne ci sa biir di la feeñal sax ak cofeel, noon bi ci kër gi, bi ci dëkk bi, bi ci biir mbooloo mi, te yàq rek ko fi bàyyi. Nañ ko xam, xam ay melokaanam, di fekk ay yàqam, buñ ko may mukk lum yàqee. Waxluz, Yàlla ne jihaad ji na tar, taralal alayhim ci seen kaw. Te ñoom buñ dee fuñ jëm, wa mawaahum, seen tàpp waaye mooy jahannam, fa la ñuy saxi. Wa bi sa aka bon almasiru, mujj ga, mujj ko bon, mujj de dem ca biir safara. Bokk na ci melokaani naafeq, ku ko xam sa bopp rek war ko moytu balaa ak nifaaq di la dugg, mooy yaxlifuuna, dañuy gëñ billaahi. Naafeq day ñemee gëñ de, te la muy gëñ wóor na ko ne du dëgg. Day def la muy def di gëñ ne deful, wala muy gëñ ne def na te deful. Lépp a ngi am, yéen a ngi koy gis di ko dégg. Yaxlifuuna, ñuy gëñ billaahi ne maa qaalu, waxuñ. Te Yàlla ne wala xat sa dëgg-dëgg xaalu, wax nañ. Luñ wax kalimatal kufri, baatu kéeféer, baatu weddi Yàlla. Wa kafaroo, weddi nañ Yàlla, ay yéeféer lañ, baada islaamihim, gannaaw seen dugg ci lislaam. Wa hammoo, yittewoo nañ bi maa ci lu bon loo xam ne lam yenaaloo, amuñ ko. Loola mooy lan? Dañoo bëggoon a faat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay pexe ba yonentu bàyyee ko Tabuuk. Dafa am ca munaafiqoon yi lu mat fukk ak nangam ñu waxtaan, comme dañ daan jugee ci tukki yu sore yooyu di yendal ak fanaan ci àll bi. Bu ñu wàccee fu ñu war a yendu, tasaaroo ca roon garab ya, ñii wéet, ñii par ñaar, ñii par ñett. Ñu ne bu yonentu wéetee ci garab nañ ko fa fekk, bala ñoo kenn di gis, balaa ñu kenn di yëg, ñu ray ko, ndax kii sonal nañu, xatal nañu, waxa wax ba tabarkalla. Aay bi dañuy wax ne bokk na ci li ko tax a wàcc, Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul, moom nga xam ne moo doon boppam nifaaq. Dafa am bés ñaar xuloo xeex, kenn ka bokk ci waa Madina ca ansaar ya, kenn ka bokk ca beneen giir ca giiri arab ya gàddaay ñëw. Kooka gañe ansaar yi bi. Abdullah Ibnu Salul bëgg a jeqi fitna, woo ansaar yi ne leen: waaw, alaa tansuruna axaakum, ma ndax du ngeen dimbali seen mbokk mi? Ñun daal, ñun ak Muhammad mii dañoo mel ni la waxkat ba waxoon: sammin kalbaka yakulka. Muy masal bu ñaaw mu jëmee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Masal bi mooy xaw a tolloog li wolof naan ku yar sam xar yow lay njëkk a mbëkk. Arab yi nag buñ ko waxee ñoom duñ tudd xar, waaye kalbu, ab dawkat la ñuy tudd, ne duufal ko, saa bu duufee yow lay njëkk lekk. Moom la Ibnu Ubay naafiq bi wax ne Muhammad nii la def ak ñun, dalal nañ ko, yaatal ko, ànd ak moom ba dëgër na, am na doole, bëgg ñoo noggutu moog ñi mu àndal. Ba mu waxee kàddu gu ñaaw googu, benn jullit dégg ko dem boole ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lu am solo la. Ki ne ci mbooloo mi yàq def naka sa noonu wala mu wax ko, di ko jottali kilifa gi, mu mën a teel a taxaw ci ay mbiram di ko saafara. Waaye kii wax lu bon ak def lu bon nga di ko xam, ànd ci ak moom wala nga noppee ko seetaan ko, daanaka sorewu leen benn ngeen. Moo tax jëmm jooju di jullit bu baax dégg kàddu yi ñaaw yooyu dem wax ko yonent bi. Yonent bi yónnee ci Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul ñëw, mu di ko laaj ndax yaa wax nangam. Ibnu Ubay di gën ci Yàlla ne waxu ko. Yàlla mi xam lépp, Yàlla mi wuutewul fenn, Dëggal ne moo ko wax ne yaxlifuuna billahi, ña ngay gën ci Yàlla ne maa xaaloo waxuñu, wala xatte sa dëgg-dëgg xaaloo wax nañ kalimatal kufr. Moo tax ku ŋàññi yonantu rek kaafir nga. Képp ku wax wax ju ñaaw jëmee ci yonantu Yàlla Muhammad, loolu kufr la goo xam ne sa àtte mooy nañ la ray rek. Même bu dee tuub nga, waaw tuubal, mën naa am Yàlla jéggal la, loolu beneen affaire la. Waaye àtteb sharia bi moom nañ dagg sa baat. Naka noonu ko ŋàññi borom bi subhaanahu wa taala. Wa kafaroo, weddi nañ Yàlla, baada islaamihim, gannaaw bañ feeñalee lislaam. Waxam moo yitte woo nañ bi maa ci loo xam ne lam yanaaloo amuñu ko. Ab kuréel ca naafeq ya ne dañoo bëgg a bàyyi ba yoontu weet ñu boom ko ci àll bi. Booba ña nga jógee Tabuk war a ñibbi Madina. Te lu leen yoontu def, luñ ko bañee, luñ ko mere, Yàlla ne wama naqamu, meruñ ci moom, illa an lu dul rek ne agnaahumullahu, Yàlla woomalal na leen, wa rasuluhu, akub yonantoom, min fadlihi, ci ngëneelam. Maanaam yonantu waxuma la deful leen dara de, waaye daf leen a jariñ lu bari. Fekkoon leen ci lëndëm lëndëmi kéefër, mu taal leen, dugal leen ci leerug lislaam. Fekkoon leen ci teqalikoog noonoo xeex guddeeg bëccëg, mu jubale leen, def leen ñuy àndandoo, def leen ñuy ay mbokk bennoo. Fekkoon ñuy ay saali, ñu ñàkk, ñu néew doole. Madina yahud yaa fa ñëw dëkk ba yàgg fa yàgg fa ak seeni pexe, daanaka di leen nax ba teg loxo la ëpp ci seen alal, di jëflante ñoom riba ca nam gën a métte. Ñu doon ñu ñàkk, amuñ dara. Teddu ngug lislaam moo leen dëgëraatal bañ am dara, man dara. Ñu waroon koo sant, waaye ñu soppi ko ak noonu. Moo tax Yàlla ne wama naqamu, merewuñ ko, bañeewuñ ko, illa an lu dul naka agnaahum, woomalal na leen allahu wa rasuluhu, Yàlla ak yonentam, min fadlihi, ci ngëneelam. Wax nañ lu bon, ña ngay jéem pexe mu bon, sottiwul. Waaye Yàlla moom bunti mbaaxam, bunti yërmandeem du tëju. Fa in yatuubu, buñ tuubee tuub ga wér sell, yekku dana nekk xayran di aw yow lahum ñeel leen. Yàlla daf leen di jéggal, dootul leen topp dara. Te loolu mooy la gën a woyof ci tuub, Yàlla jéggal la, toppatul la. Bu ko soobee mu jéggal la, soppil la sa ñaawteefee ay yiw, wala mu soppi ko ay yiw ba noppi fulaat ko mu gën a bari. Wa in yatawallaw, buñ dëddoo nag, continuer ci seenu nifaaq, continuer ci seenu bañeel yonantu, yuadibhumullahu, Yàlla borom bi daf leen di mbugal, adaban alima, mbugal mu metti, fi dunya wal axira, adduna ak alaxira. Kon képp ku ne ci ak mbon ak tooñ ak jalgati nu mu mën a toll rek, bul naagu, bul naagu, bul ne seytaane noppi na ci yow, yow mënatoo baax, mënatoo texe. Déedéet, tuubal rek te xam ne sa borom ubbil na la bunti njéggal, ubbil na la bunti yërmande, mi ngi lay woo ci ak tuub. Boo tuubee mu doon aw yiw ñeel la. Ah, boo ñàkkee sens nag ba féttéerlu ci kéeféer, nuur lap, xaaral mbugalum Yàlla mu tar mu metti fi dunya wal axira. Te bu Yàlla di mbugal kenn du la dimbale. Wama lahum, deddi ñeel leen, fil ardi, ci suuf, min waliyin, aji méngoo juy méngoo seen mbir, wala nasir, du caagee ne aji dimbale ju leen di dimbale ci mbugalum Yàlla. Amul kenn ku leen di tinu di leen musal, du ci àdduna, du ci àllaaxira. Nit ki lum mën a am, nay alal, nay palteef, nay daraja, nay ay pexe, xel mu rëy, xam-xam, lum mën a doon, bés bu ko Yàlla bëggee duma teg ko duma yoo xam ne kenn mënut ci dara. Ñaataa fi jekku seen àdduna ba yaakaar ne dara jaaxaltut leen, Yàlla roof leen feebar boo xam ne kenn mënul leen a tàqale ak moom, mbugal leen mbugal yu tar, diir yu yàgg, kenn du leen saafara. Budul feebar boobu sax, mbugal leen ci yeneen bunti mbugalam nam ko soobee azza wa jalla. Ñaataa fi falu ay buur, bew, tooñ, jalgati, Yàlla folli leen, toroxal leen, gàccel leen, ñuy dund ay jafe-jafe ki xat-xat, kenn mënu leen tàqaleeg moom. Yàlla xakim la, kum bëgg a duma duma rek.
Léeg-léeg nit ki di wëlbatiku ci biir teraanga ak alal ju yaatu, fekk mi ngi dund mbugal moo xam ne comme ko waxoon nga dëkkee koo yërëm. Ba tey aay yaa ngi continuer di wax ci naafeq yi ak seeni melo, di feeñal lañuy nëbbu, di wuññi seen awra. Borom bi ne wa minhum, am na ci ñoom man koo xam ne aahada, kóllërante naag Allah Yàlla, ne la in, maa ngi gëñ ne la in aataana, bu ñu dikkee al moom Yàlla, min fadli, ci ngëneelam, la nasaddaqanna, danañu génne azaka, danañu saraxe, danañu dimbale, wala nakunanna, danañu nekk mina saalihin, ci way baax ya. Aay bi lu ko tax a wàcc, nettali yi bari na ci, dañuy am na ñu koy dàq, waaye bari na ci borom xam-xam yi tafsir ak taarix ñu ko saxal. Benn waay bu tuddoon Saxlabatu ñëw ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam: ñaanal ma Yàlla mu wërsëgal ma alal. Yonentu ne ko: ay gore yow Saxlaba, alal ju tuuti nga di ci sant Yàlla moo gën alal ju baree bari joo xam ne doo mën a matal xàqam, doo ko taxawee nam la waree. Mu ne yonentu: maa ngi gën ci Yàlla mi la yónni ci dëgg, boo ma ñaanee la Yàlla ba mu wërsëgal ma alal, danaa jox képp kuy borom xaq xaqam. Yonentu di ko wax lam ko waxoon, muy continuer di tontu lu mel nii ba yonentu ñaanal ko. Mu dem wuti ay gàtt, ay xaraki bëy, xar yaag bëy ya di yokk yokk gu gaaw comme ay sax ni ñuy yokkee, dem ba xajatul ca dëkk ba, xajatul Madina ngir jur ga. Mu génn dem ba sori, dem ci benn xur wu yaatu, mu wàcc fa ak alalam, talatul dëkk beeg waa dëkk bi. Mujj gi tisbaar ak tàkkusaan rek lay ñëw di julli ànd ak mbooloo mi, yi ci des ma ngi ci jur ga. Alal ji di yokk di bari ba mujj tisbaar ak tàkkusaan ba ci julli juma mbooloo yépp mu bàyyi ko. Yonentu sallallahu alayhi wasallam daal di koy laajte, ñu wax ko moom day alal ji la talatut, daana julli si tisbaar tàkkusaan sax waaye bàyyi na ko, kenn mënatu koo gis, du waxtoo julli du dara. Yonentu ne ay gore Saxlabatu, ay gore Saxlaba, ay gore Saxlaba. Ñu ne ci la Yàlla wàccee lii. Am na ñu continuer xissa bi, dinañ jàng yeneen aaya ci kanam. Maanaam azaka dafa jot, ñu laaj ko azaka, muy sikk sàkk ka déng déng ba far bàyyi bañ. Gannaaw gi rëccu na, bëgg indiwaat azaka ji, yonentu bañ koo jël. Continuer na ay at, bu bëggee indi azaka yonentu bañ koo jël, ba wuy ji na boromam sallallahu alayhi wa sallam, mu indil Seydina Abubakar azaka, mu bañ koo jël, Seydina Omar noonu, ba nee nañ ci jamono Usmaan la faatu. Waaye loolu nag am na ñu bari ci borom xam-xam dañ koo dàq, ndax loolu sax daa wuuteeg njàngaleem lislaam. Lislaam li mu xam mooy ku tuub, même bu defoon loolu, bu tuubee Yàlla day nangu tuubam. Bu indee asaka jum bañoon a joxe, léegi nangu naa joxe, di ab jullit, dañ koy jël. Wallahu a'lam. Waaye Yàlla nee na wa minhum, am na ci ñoom, man koo xam ne ahada, kóllërante naag Allah Yàlla. Lan la kóllërante Yàlla? Mooy ñaan na ñaanlu alal ju bari, gëñ ne bu ko amee dana matal xàq ya, maanaam dana génne asaka ya, dana saraxe, dana dimbale. Layin aataana, bu ñu dikkee moom Yàlla, min fadlihi, ngëneelam, maanaam alalam, la nasaddaqanna wala nakunanna min as-saalihin. Alal ji du dox suñu digg ak Yàlla, du ñu fàttaloo Yàlla, du yàq suñu digganteeg suñuy mbokk, du ñaawal suñu digganteeg suñuy dëkkandoo, danañ saraxe, danañ bokk ci ñu baax ñi. Loolu la kóllëre woon ak Yàlla. Yàlla de matal na, ndax jox na ko alal ba mu doy. Falamma aataahum, ba mu leen dikkee moom Yàlla, min fadlihi, ngëneelam, baqiloo, nay nañ, bihi, ca alal ja. Waxuma la dimbalee ka saraxe, waaye azaka mi farata sax nangootuñ koo génnee, duñ ko génnee. Wa tawallaw, dëddu nañ, waxum tamit moom ñoom mu'riduuna, way dëddu lañ. Waaw, kii nag ndax Saxlabatu moom la, comme ni ko mufassiroon yu bari waxee ci asbaabu nuzul yi, Wala kaneen la? Li am solo ba am solo mooy al ibratu bi umumi lafz. Moo tax jërul sore, xool ko ci sa bopp rek yow, xool ko ci sa kër, xool ko ci sa koñ, sa dëkk, sam réew. Ñaata nga xam ñu sonn def lu ne ngir bëgg alal, ba Yàlla may leen ko ak alal ja, nan lañ ca jëfandikoo gannaaw bañ ko amee? Ndax ñu ngi koy dépensé fu neex Yàlla, di ca def lañ war a def, wala dañ koo def foowukaay di ca mooy Yàlla, wala ñenn ña dañ koo def ngànnaay di ko xeexe, ñenn ña bàyyi farata ya di ko dépensé yuy ñàkk solo yu amul benn njariñ. Léeg nga dégg ci réew mi ku Yàlla wërsëgal ay milliards, mu jël milliards yooyu di ko dépensé ci yu ñàkk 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 solo, yoo xam ne da nga koy yërëm. Xanaa kii amul ay mbokk, xanaa amul ay xarit, lu tax mu mën a jël alal yu toll ni di ko dépensé ci ay xabroog, di ko dépensé ci yoo xam ne mi ngeeg ay mbokk ki dëkkandoog yu xaajowoo lool, mu mënoon koo dépensé ci ñoom am ci fayu Yàlla gu rëy rëy rëy. Waaye caaxaan mënta weesu jëli milliard di ko def ci yoo xam ne amul benn njariñ, benn benn njariñ. Loo ca séentu da ngay nax sa bopp rek. Li ngay def boo jàppee ne baax na, waaye ndax dañ la ko defloo ak ndax ki la ko war a defloo moo la ko defloo, lu mat a bàyyi xel la. Li ngay def ndax ndigalul Yàlla la. Alal joo xam ne bu la neexoon defar ci barab liggéeyukaay bu mag, mbooloo yu bari man di ca daan seen doole, di ci suturaal seen bopp, di ca jëlee dara, nga am ci aw yiw, jariñ sam réew, dundal suuf. Waaye nga dépensé ko ci lu amul bopp, amul genn, amul benn njariñ tey wala ëllëg. Ñenn ñi seen alal anamu mënuñ koo dépensé lu dul ca politique ba, lu dul ca moy Yàlla ma, tëgg ma ak fecc ma, ñële ca làmbu ja, ca caaxaan ya, caaxaan ya. Ñëlay dépensé seen alal ci ak mooy Yàlla ak tooñ ak jalgati ak di ko neexaleeg nit, di leen xeexloo ka wax loolu bon, jël alal di jox nit ngir na lay saagal diw, làqu ci gannaaw ay waxkat di dépensé ci alal ñuy wax lu bon, di tooñ, sëgg ci dara jàmbur yi guddeeg bëccëg. Waaye Yàlla gëmmul, nelawul, azza wa jal. Kon baraana ko kóllërante Yàlla, te nit ba mu amul dara di wut lu baax la doon wax ne moom bu amee moom lay def, moom la doon yéene, moom la kóllërante woon ak Yàlla, ba Yàlla jox ko nag ak doye di jàpp ko, mu bew def la neen, mel na neen. Borom bi ne fa ahqabahum, mu tofal leen nifaaqan ak naafeq ak ñàkk gëm, di feeñal ak ngëm ak njullit te nëbbu ak kéeféer. Loolu la Yàlla toftal fii qulubihim, mu jël ko ci seeni xol, ñu nartee dëkk ilaa yawmi yalqawnahu, ba bés ba ñuy dee dajeeg Yàlla. Lu waral lool? Bi maa ci sababus la nga xam ne axlafu war nañ allahu Yàlla maa la nga xam ne waaduhu dëxal nañ ko, dañoo war lañ dëxalante woon ak Yàlla. Wa bi maa ak ci sababus la nga xam ne kaanoo nekkoon nañ yakzibuuna di ko nar, ak wax gañ doon wax lu dul dëgg, di woote gëm te gëmuñ, di wooteeg baax te baaxuñ, di wooteeg rafetal te rafetaluñ. Yàlla ne ma xanaa dañoo dof, alam ya'lamu, ma ndax xamuñ, anna Allaha ya'lamu, dana xam sirrahum, lu nëbbu seen, wa najwaahum, ak déeyaale seen, wa anna Allaha, ak ne Yàlla allaamul xuyuub, mooy xamaa konu kumpa yi, mooy xamaa konu yu fàddu yi, yu nëbbu yi. Waaw, xanaa xamuñ ne Yàlla dara du kumpa fi moom. Moo tax mu tudd fi as-sirru, tudd fi an najwa, tudd fi al xayb, lépp la Yàlla xam. Kenn xam gën a matee, gën a wéree, gën a leere. Lu ñuy nëbbu Yàlla mënuñ koo nëbbu dara. Alam ya'lamu anna Allaha ya'lamu sirrahum wa najwaahum wa anna Allaha allaamul xuyub. Istifhaam gi muy laaj bi daf leen di yedd, di leen jàjji. Naafiq yi nañ xam ne seeni secret lañ nëbbu seen xol ba noppi di feeñalal nit ñi la neen, di wax la neen. Yàlla xam na lépp, xam na la ci seen biir mbir, xam na lay baax ci seeni xol.
La ñuy waxtaanee ci wéet, Yàlla xam na ko. Yàlla mooy allaamul xuyub, lépp lu fàddu nopp, fàddu bët, fàddu cër, Yàlla lépp lay xam. Bokk ci melokaanu munaafiquun yi it, alladina ñoo xam ne, alladina ñi nga xam ne yalmizuuna dañuy ayibal, dañuy lamz, dañuy ayibal ci seen làmmiñ. Almutawiina way coobarewu yi, minal muminina ci way gëm yi, fi sadaqaati ca sarax ya. Bés yonentu moo woote sallallahu alayhi wa sallam, lu waaye am na indi sarax. Saxaaba ya dem, ku ne la nga am yaa ngi indi, ña am lu bari di indi lu bari, ña am astuut di indi astuut. Waaye naafeq yaa ngi toog ci mbooloo mi, kenn muccul, di wokkante ka reetaan ka saboote. Ku indi lu tuuti ñu wokkante xaqataay ne kii lim indi Yàlla mu ci soxla. Benn waay moo dem andi lu toll ni saax wala saax ci tàndarma wala ñaari saax ci tàndarma, ndax loolu rek la am, te sax daa liggéey ba sonn door cee jot. Tàndarma jooju mu indi la muy tuuti tuuti daa liggéey ñu fayee ko ko. Ba mu ñëwee naafeq ya di wokkante di reetaan naan ah kii de saaxam bi Yàlla ak yonent bi amuñ ci soxla ndax li amul njariñ. Alquran wàcc, alladina mooy ñooñ nga xam ne naafeq yi ñooy ñooñu nga xam ne yalmisuuna ña ngay ayibal almutawwiina way coobare yi, way coobarewu minal mu'minin ci way gëm yi fi sadaqaat ci sarax ya. Nga xam li ñuy joxe du sax asaka, du farata, waaye ñoo coobarewu rek di ko sarax ngir Yàlla. Safaan ba wax nañ ne Abdurahman Ibnu Awf dafa indi alal ju bari, naafeq ya wokkante ne ngistal rek, ngistal rek, bëgg ko ko yéem rek. Alladina yalmizuuna almutawwiina min almuminin fi sadaqaat, nga xam ne kenn mënta mucc. Ku indi lu bari ñu ayibal la, ku indi lu tuuti ñu ayibal la. Nooy def? Jëfal ngir Yàlla, bañ leen a faale, bañ leen a sóoraale. Loolu mooy nit ñi. Lépp looy jëf, wallahi boo bëggee noppal sa bopp, jëfal ngir Yàlla rek. Bul bàyyi xel nit ñeeg seeni wax, seenu yéem wala seenu xeeb bum la yitteel. Kon bokk na ci melokaanu munaafiquun yi ak seenu caay-caay ak mbon, ayibal googu ñuy ayibal way gëm Yàlla yi, te ña ngay def kenn ku nekk kem kàttanam. Walladina ak ña nga xam ne, waaw, maanaam aay bi day teg la ñaar ñëpp, ña joxe lu bari ñu ayibal leen ne dañuy ngistal, ña joxe tuuti ñu ayibal leen ne lii ñu joxe amul njariñ. Alladina yalmizuuna almutawwiina min almu'minin fi sadaqaat, mooy ñu joxe lu bari ñu jam leen, tuumaal leen ne dañuy ngistal. Walladina ak ña nga xam ne laa yajiduuna duñu am illaa juhdahum, ndara seen kem kàttan tuuti loolu lañ am joxe ko, te lu tuuti lool ci bët nit ñi ak ci àtteem nit ñi la tuutee, waaye lu rëy la fa Yàlla. Bu Yàlla laajee ki am junni indib junneem, ki am dërëm indib dërëm, ci coobare Yàlla mu fay leen fay gu tolloo. Ndax ku ne Yàlla lay fay, def nga sa kem kàttan, la nga mënoon yëpp def nga ko. Sa dërëm bii li mu xeebu xeebu mooy sa kem kàttan. Bal am na ko joxe ab junni, te junni booba lu tuuti la ci am amam, mënoon naa joxe 100 000 du ko wàññi dara, mu joxe benn junni. Yow sa dërëm bi mooy sa capital, moom nga am, nga joxe lépp, ëpp ko aw yiw fa Yàlla, ndax def nga ba def loo mënut. Moom nag lam man as tuut la coppati def ko. Yàlla xakim la de, ay nattukaayam bokkul ak fi ngeen di natte yéen, bokkewul ak fi ngeen di xoolee, fi ngeen di gisee. Naafeq yi nag ñi ngi noonu boolente ñëpp di leen saboote, fa yasxaru nañuy reetaan minhum ci ñoom ñëpp, waaye nañ xam ne saxirallahu minhum, Yàlla reetaan na leen. Ayibal ak ñaawal googu ñuy def way gëm Yàlla yi, Yàlla ngi leen di fayul, Yàlla ngi leen di fay lu toll ni li ñuy def. Walahum te ñeel na leen azabun alim, mbugal mu métti. Walahum azabun alim. Ñëpp ñu nekk ci loolu nag, ñoo xam ne seen liggéey, seen xëy ak ngontu mooy gëstu ayibi nit ñi. Nu nit ñëwee rek ñu ne waaye ayibal la, reetaan la, tooñ la, ba dee ci loolu. Borom la baa ngi leen di tëkku tëkku gu tar ne yonentu istaghfir lahum, sàkkul leen ak njéggal, Aw laa tastaxfir lahum, wala nga bañ leen a sàkkul ak njéggal. In tastaxfir lahum, boo leen sàkkuloo ak njéggal 70 marra, 70 yoon, falan yaxfira, du jéggal mukk allahu Yàlla lahum ñeel leen. Maanaam ñooñu kenn mënta dox seen digg ak mbugalum Yàlla, ndax dañoo deewul ci lislaam. Waaw, an nifaaq al qalbi, nga xam ne boroom gëmut Yàlla, day feeñal lislaam ci waxam ci kaw, léeg-léeg mu ànd ak jullit ni julli, di ànd ak ñoom ca ñuy def, waaye gëmut ca dara, bëggut ca dara, xol ba ak kéefër ca nekk. Kooku mook al kaafir as sirf, kéefir gu làqul dara ci kéefiram, ñoo bokk àtte. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, jéggalul leen wala nga bañ leen a jéggalul. In tastaghfir lahum 70 marra, boo leen jéggalul 70 yoon, falan yaxfir allahu lahum, Yàlla du leen jéggal. Yonentu ci mbaaxam, ci yërmandeem ak yéen a jàmm xeet wi, mu ne bu ma xamoon ne bu ma dollee ci 70 yi danaa leen jéggalul lu ëpp 70, ndax Yàlla jéggal leen. Moo tax faw nga nekk nit xam ne 70 yi du ab lim buy tënk, maanaam boo leen doon jéggul 1000 yoon, 10,000 yoon, million, du tax Yàlla jéggal leen. Baril rek lañ ci jublu. Boo jàngee yonentu soññ la ci istixfaar wala tudd Yàlla gu mën a doon 100 yoon wala 70 yoon, bul ca déggee ne ab tënk la ca lim ba de. Boo ko defoon 100 yoon, 1000 yoon, 2000 yoon, 10,000, 20,000, nu mu gën a baree day gën a baax rek. Nit ñi nañ nekk ay nit. Am na ñu waye di gàtt àlluwa lool ba jàpp ne bu yonentu jàngalee istixfaar 70 marra wala 100 marra dañ cee war a yem, weesu ko ëppal la, bidaa la. Subhaanallah. Aaya baa ngi ni, yonentu nee na bu ma wóoroon ne bu ma leen jéggaloo lu ëpp 70 Yàlla jéggal leen, kon danaa ko def. Omar ibnul Xataab la ko waxoon. Daalika loolu lu tax Yàlla du leen jéggal, wax naa la léegi, ñoo yéeféer yi ñoo bokkaat bi annahum kafaroo, dañoo weddi, ay kaafir lañ, billahi wa rasulihi. Wallahu, te Yàlla, laa yahdi, du jubal, alxawmal fasiqin. Kan la ñuy ñaanal njéggal mu jariñ ko? Mooy jullit. Jullit bi ne ci mbaax ba am ak texe sax, istixfaar gi ñu koy defal da koy jariñ. Rawat na jullit bi sàggan ba ab safaan dikkal ko, istixfaar da koy jariñ, mën koo jëlee ci safaan ba yóbbu ko ci aw yiw. Moo tax baat la bu mat a fonk de. Nit ki war a yar boppam ci bari lu muy jéggulu Yàlla boroomam, waaye sunu way jiitu it gën ci lañ leen di ñaanal, di leen jéggulu Yàlla sunu borom. Rabbana axfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman. Yàlla na Yàlla jéggal way dawlu jullit yëpp. Aay bi ci topp di 81, ñëwaat ci xaswatu Tabuk ak ña demul woon ngir ak nifaaq, bëgg lu yomb, xam ne fañ jëm metti na, sori na, ñu tappale toog. Yàlla ne farexa, kontaan na, almuxallafuuna, ñañu bàyyi gannaaw. Lu leen kontaan loo? Bi maqaadihim, toog gañ toog, xilaafa rasulillahi, wuute ak yonentu bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam yonentu dem te ñoom demuñ. Farixa, bég na, kontaan na, almuxallafuun, naafeq yooya des gannaaw ca xare Tabuk, bi maqaadim, ca toog gañ toog gannaaw ba yonentoog way gëm ya demee, ñoom ñu toog xilaafa rasulillahi, wuute ak yonentu bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax ñu toog demuñu? Wa karihoo, sib nañ, an yujaahidoo, ñu jihaad, bi amwaalihim wa anfusihim fi sabilillahi. Sib nañoo génn dem ca jihaad ja ngir noflaay ak bakkane. Sib nañoo joxe seen alal ngir nay ak bëgg alal. Waqaaloo, ñu ne, laa tanfiroo, bu leen foñ, fil xarri, ci tàngooru métti wi. Ñenn ci ñoom sax di wax ak ñu doon bëgg a dem, naan leen bu leen dem, tàngooru daa métti, toog leen. Ku toll ni yonent di woote, mbooloo mi war a ñëw, yow yemoo ci demoo, waaye bëgg a toogloo ñeneen, naan laa tanfiroo, bu leen foñ, bu leen dem mukk, fil xarri, ci tàngooru métti wi. Booba jamonoy tàngooru métti la. Waaye Yàlla ne xul, waxal ne leen, naaru jahannama, safaraw jahannama de, ashaddu, moo gën a tar, xarran, tàngoor. Jahannama gën a tàng li ngeen di wax foofu. Law kaanu, buñ nekkoon, yafqahuuna, di dégg, bu doon ay nit lañ ñu xam dara lañ. Baax na, fal yadxaku, nañu reetaan, qalilan, tuuti, seen kontaante googu.
Ak a néew nañu reetaan tuuti rek, waaye wal yabku nañu jooy kasiran lu bari. Buñ xamoon seen ñaawteef wi nu mu toll fa Yàlla, tuuti la ñuy ree di jooy lu bari. Mbégte miñ nekkee ngir demuñ lu tuuti la, jooy yu bari yu yàgg moo ciy topp. Moo tax jullit war a moytu reetaan ju bari, rawat na reetaan yoo xam ne yu amul solo moo ko waral, nga xam ne day wowal ab xol. Fale daxakoo nañu reetaan qalilan, wala yabkoo nañuy jooy kasiran lu bari, jazaan muy ak fay bi ma ca la nga xam ne kaanu nekkoon nañ yaksibuuna di ko faggu. Lu leen di jooyloo jooyu yàggee mooy fayug ñaawteef yooyu ñu fàggu woon. Yàlla ne yoontu fa in rajaaka bu la dellooxee allahu Yàlla ila taifatin jëm ci ab kuréel minhum ci ñoom. Waaw, bés tabooka ngi noonu métti lool, coono bu dee jànkuwante ngeen ko. Bés bu la Yàlla delloo Madina nga fekk ab kuréel ca ñoom, baneen xare bu yomb bu jege ñu bëgg ñëw ànd yow, ne leen toog leen ba muy métti, comme da ngeen dawoon, bu yombee jërul ngeen di ñëw. Waaw, koo xam ne kay bu méttee nga daw, bu yombee boo ñëwee dañ la war a wax toogal. Loolu mooy dëgg. Moo tax fa in rajaaka allahu bu la Yàlla dellooxee ila taifatin cib kuréel minhum ci ñoom, fastadanuuka ñu sàkku la ndigal lil xuruji ngir génn dem ci beneen xare boo xam ne xare bu jege bu yomb la. Fa qul waal ne leen mukk lan taxrujoo du ngeen génn mukk maa yi ànd ak man abadan ba faw. Stratégie bu am solo ci guerre, fexe ba ña ngay àndal ñëpp doon ñu jub, ñu dëggu, ñu gëm liñ nekk, loolu moo leen di may ngañaay. Waaye feeg yaa ngi ànd ak ñoo xam ne yéene wuñ la sax ngañaay, leneen moo leen tax a jóg, dañ lay doye dal rek. Salaahuddin al Ayubi bokkoon na ci la dëggal ak njàmbaaram, set gim doon setal ay soldaaram. Képp kum xam ci ñoom yenn pas-pas yu yàqu ya yu wuuteeg lislaam, du nangu nga ànd ak moom di xeex, di yendoo xeex, di fanaanoo julli, dëkkee jaamu Yàlla, doon ku sell di sellal, radiyallahu anhu. Moom moo delloo si woon Quds gannaaw ba ko yéefiree notaatee, yilifaat ko ay xarnu, moo xeex fi 15 fan dàqaat leen, jëlaat Quds delloo ko lislaam. Ana fu jullit ñi jëlee tey kan ci njiiti réewi jullit yi mooy doonaat am Salaahuddin al Ayyubi ba dimbale Palestine xiif bu metti bee ñu nekkee Israël di leen ko teg, mar wu metti wee Israël di leen ko teg, nit ña di dee ngir xiif ak mar, di dee ngir feebar, ña nga toj nañ, bombardé nañ, yàqat nañ hôpital yaag mënuñoo faju. Ne leen kon lan taxruju ma'iya abadan. Waaw, saa boo demee ñu bëgg laa tàggu, bëgg a ànd yow beneen xare, ne leen mukk, du ngeen dootu leen génn ànd ak man. Walan tuqaatiloo, dootu leen xeex mukk ma'iya ànd ak man aduwan. Ah, bu ngeen bëggee xeex xanaa ngeen dem wuti seen nooni bopp, xeex leen seen xeexu bopp, waaye dootu leen ànd ak man de. Innakum naka yéen raditum yéen a gërëmoon bil qu'udi ci toog bañ a dem Tabuuk awwala marra ci yoonu njëkk wi. Kon faqudu toog leen mahal xaalifiina ànd ak way ruusaat yi, way wuute yi, ànd ak ñooñ nga xam ne mënuñoo dem xare, muy soxna ya, muy xale yu ndaw ya, muy way feebar ya ak way lompañ ya. Naafeq yi nga xam ne dañoo nëbbu kufru seen xol nag, Yàlla wuññi seen awra, wane seeni melo, bañ xam leen. Yéen mu ne yonentu buñ dee bu leen sax jullee, bul fekkee fu ñu leen di jullee. Loolu mooy wala tusalli bul jullee ala ahadin ci kenn minhum ci ñoom, maata kook deena abadan ba faw, wala taqum bul taxaw ala xabrihi ci bàmmeelam. Innahum naka ñoom kafaroo billahi wa rasulihi, dañoo weddi Yàlla weddi yonentam bi. Wa maatoo ñu dee waxum te fekk ñoom faasiqoona way génn topp lañ, munaafiqoon yi ay kaafir lañ. Alquran sax na ko ci aay yu bari. Aay bi siiw na, Abdullah ibn Ubay ibn Salul moo dee, doom ja jullit xàqan la woon, ku baax la, waaye wayjur ak doom dañoo jege. Moo tax bam dee doomam ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko dafa bëgg mu jox ko dara ci ay yéreem, mu bokk ca la ñuy waajalee baayam, mu doon lu mu barkeloo. Yonentu jox ko. Bañ ko waajalee nag mu ñëw woo yonentu ngir mu jullee ko. Yonentu jóg, Omar ne ko mukk, noonu Yàlla bu mag bi ndax danga koy jullee? Nee nañ yonentu jóg, Omar jóg, yonentu bëgg a dem, Omar taxaw ci bunt ba ne ko waaw, noonu Yàlla bi, ndax noonu Yàlla bi nga bëgg a jullee? Yonentu ne Omar aqir anni, jógal ci sama yoon, may ma ma dem, ndax dañ maa tànn loo istaghfir lahum aw laa tastaghfir lahum. Ne ko walaw a'lamu anni law zidtu ala sab'ina ghufira lah la zidtu. Bu ma xamoon sax ne bu ma ko ñaanalee lu ëpp 70 yoon Yàlla jégal ko, ma ñaanal ko. Yoon daal dem jullee noonu Yàlla boobu nga xam ne ci nifaaq la dee, moo doon boppam ne munaafiquun yi. Jullee ko ànd ak mbooloo ma dem ba ca ab xabroom. Nee nañ ci la aay bu wàcc, wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan. Am na ci jullit ñi nag fii jamono toll ñu sàggan lool, di fooye seen xel, di weddi mboolem sababu nuzul yu mel nii, naan Omar ibn Xataab mooy kan, dañ koo yëkkati teg ci kawam yonentu, ak lu tax yonentu bëgg a def nanga mu ne doo ko def. Maanaam ñi wax loolu mooy ñi ta'assur ci pas-pasu rawaafid yi, yenn chia yi nga xam ne dañoo bañ saxaaba yi lool, dañuy tuumaal di yéeféeral Abu Bakar ak Omar, Usmaan, di yéeféerloo soxna yonent bi sax, ku mel ne Aïchatu, Xafsatu ak li ëpp ci saxaaba yonentu. Ñoom ñooy wax yu ni mel, muy wax yu ñaaw. Wax naa leen ba tàyyi, yonent Yàlla Muhammad moo yar ay saxaabaam ci ndigalul Yàlla, ci ñuy joxe seen xalaat ci mbir yi. Yàlla ne ko wa shawirhum fil amri, mu doon ku jëfee ndigal la, di diisoog ñoom ci mbir yëpp, di ca déglu seen xalaat. Te loolu ak lu mel ni xadis ba yonentu woon Omar ne ko seytaan daf laa ragal ba mbedd moo soobu bu fa nekkoon dana fa jógi dem seeti beneen mbedd ñi mu la daje yow ci mbedd. Ñu ne loolu dañoo yëkkati Omar ci kaw yonentu, parce que loolu yonentu sax amu ko. Omar ci boppam xasanatun min xasanaati nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Omar am mënta am ngëneel lu ñuy gam-gam leen ngëneelal yonentu. Ngëneel lu mu am jagle gu ko Yàlla defal, loolu ngëneelal yonentu bi la, ndax benn ndongal yonentu Yàlla Muhammad la, taalibeem la, surgaam la, toppeem la. Yonentoo ko yar, lépp lu baax ci moom yonentoo ko def, kenn fekku raxu ko ci. Ganaar gi kay ak cuuj yeeg na ni waay waay borom ganaar ak moom, nu ganaar gi mën a toll, nu cuuj mën a toll, lu mën a feeñ ci nen ak lu mën a jar, nu mën a toll, nen bi mënta am, cuuj bi mënta am, ganaar gi mënta am ngëneel lu ëpp lu borom moom, borom mi leen boole moom kay. Ngëneel li yëpp ngëneelam la. Kon ngëneeli Abu Bakar, ngëneeli Omar, ngëneeli Ousmane, ngëneelu Ali, ngëneelu saxaaba yëpp, ngëneelu wàllu yu Yàlla yi, nit ñu baax ñi ci xeet wi yëpp, ngëneelu yonent Yàlla Muhammad la. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun xarfan min al baxri aw rashfan min addiyami. Kon mi ngi noonu ci la Yàlla wàccee wala tusalli, bul julleeti, ala ahadin ci kenn, minhum ci munafiqun yooyu, maata koog deena, abadan ba faw. Wala taqum, bul taxaw, ala qabrihi ci bàmmeelam de. Waaw, moo tax bépp jullit buy dund dundug nifaaq kadalika ba balaa ko kenn di jullee ak di ko taxawu, war nañ cee tey. Am na lu xew ci réew mi, xawma fu ko nit ñi jëlee, waaye man jàpp naa ne lu ama am solo la. Borom jikko yu yàqu yooyu ñuy tuddee borom ñaari tur yi, ñaare buñ dee rek seeni mbokk dañuy am jafe-jafe fan lañ leen di suul. Dëkk yu baree bari wala sax dëkk yëpp fu ñu leen bëgg a suul, askan wa dañuy jóg bañ ne seeni xabru kenn du fi suul ab góor jigéen. Waaw, parce que ñii nag rawat na ñii xew ci 2026 ji, borom sida yi di ko tasaare ci maanaam ñii moom man daal xaw ma lu xew, waaye ndax gëm nañ Yàlla lu naqaree dëggal la ak luñ mën a wax ak luñ mën a wane. Bu fekkee wér na ay góor jigéen lañ ñuy dund caay-caay googu, am feebar bu bon boobu di ko tasaare ci tey, ñii ku leen ñemee taxaw di leen jullee ak di leen suul ci armeeli jullit. Wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabri. Képp ku noonu lislaam di jëf-jëfi munaafiq, di jëf jëf yoo xam ne xeex lislaam ak yàqal lislaam ak di wax luy doyada lislaam, lu koy suufel, doonte nee nga jullit nga, Yow ak ñi yéen a bokk àtte. Saa boo dee jullit yëpp kàddu Yàlla ngi jëm ci ñoom. Wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabri. Bul jullee, bul fekkee sax fañ koy dencee. Waaw, moo tax Sénégal fi mu toll, gouvernement bi dañoo war a wut benn xabru spécial pour góor jigéen yi, ba noppi nag tuddee ko Sadum. Xabru góor jigéen ñi ñu tuddee ko Sadum. Sadum mooy seen dëkkub cosaan ba ca jamono yonent Yàlla Luut alayhi salaam. Am na ci ustaas yi wala ilimaan yi ñoo xam ne saa bu coowal góor jigéen jógee rek ñu jóg mel ni ñu leen di défendre rek, mel ni di wax lu ne, doo xam dëgg-dëgg ñii lan moo nekk seen ginnaaw. Waaw, bu fekkee bëgg nañ di leen jullee, ñooñu la ñu war a jëli di leen forcer nag, fu ab góor jigéen dee ñu jullee leen, suul leen ca seen xabroy Sadum ya. Du ma tudd kenn, waaye am na ñoo xam ne daal ñoom mën nañoo doon ilimaani góor jigéen ñi, ndax liñ leen di layal ak di songu ñu leen di xeex bëri na lool. Waaye nañ leen wutal seen xabru bopp ci dëkk bu mu mën a doon wala àll bu mën a doon ci réew mi, tuddee ko Sadum, fu góor jigéen dee te ñu yóbbu ko fa ndax seeni mbokk mën a noppal. Waaye góor jigéen ñi dañ leen teg ci oto yóbbu ci xabru, ñooña bañ, ñuy wër ak ñoom dem ak feneen, ñooña bañ. Kenn fàttewul kañ la kon Kaolack, ñoom làqu nañ def seeni pexe ba suul ko guddi, suul ko ci nëbbu. Waaye ba ko nit ñi yëgee dem nañ sulli xabru ba, wat ko ca mbedd ya, taal ko, lakk ko mu tàkk jëppet. Lu gouvernement bi xaar ci wutal leen seen xabru yoo xam ne da koy tuddee Sadum. Imaam ak ustaas yooyu nga xam ne ñooy bëgg a mel ni kuy daganal la ñuy def wala ku koy woyofal ak di artooka ŋàññi ñii xeex seen mbir ak bëgg ñu teg leen daan yu diis. Ñu ñoom bu fekkee bëgg nañ ku leen jullee, ñuy forcer ñooñu ñu dem di leen jullee ji, wala ñu bàyyi li ñu def, ñoom it nekk ay nit. Mbir mi nag yemul foofu. Naafiq yëpp loolu mooy seen àtte: wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa maatu wa hum fasiqun. Wala tujibka, bum la yéem, amwaaluhum, seeni alal, wa awlaaduhum, ak seeni doom de. Waaw, ñoom alal juñ mën a am, seenu njaboot nu mu mën a toll, bul yéemu ci lool. Yàlla la soob mu jox leen loolu ngir mbugalee leen ko. Innama yuridu llahu, naka Yàlla dana bëgg, an yuazibahum, mu mbugal leen, bihaa, ca alal yaak doom ya, fi dunya. Ndeke Yàlla dana maye alal, maye njaboot, te alal ja mbugal la ci kim ko may, doom ya mbugal la ci kim ko may. Moo tax xakim la, léeg-léeg mu xañ jaam bi alal, wala mu xañ ko njaboot, wala sax mu xañ ko ñaar yëpp, te xañ googu xéewal la ci moom. Bu ko amoon rek laneen ay xew loo xam ne maar day taal. Bari na koo xam ne xaal bi muy dund lu mu metti metti, cey bu xamoon la muy yóotu, la muy bëgg, la muy dox jëm ca, bu ci jotoon la ko cay fekk, dana sant Yàlla ci xaalam bi. Yàlla moo leen ci namma mbugal fi dunya, fii jaaduna, watasaqa ak naax saay dee, anfusum, seen bakkan, waxum fekk ñoom kaafiruna, way weddi lañ, ñu dee ci kéeféer dem ca mbugal mu metti ma. Wa ida unzilat, ndem wàcceef na, suuratun, aw saar, di leen woo naan leen an ee aminu billahi, gëm leen Yàlla, wa jaahidu maa rasulihi, jihaad leen ànd ak ndawul Yàlla li. Istadanaka, sàkku la ndigal, ulu tawli, boroomi alal, minhum, ci ñoom. Waqaaloo, ñu ne darnaa, bàyyi ñu, nakun, daañ nekk, maal qaaidin, ànd ak way toog yi. Yàlla ne day wàccee alquran, wàccee ay aaya, ay saar, di digle gëm Yàlla, di digle ànd ak yonentu jihaad. Am ñu am alal, am kàttan, am wér, dara jotul leen, waaye ñëw di tàggoo, di sàkku ndigal, naan bàyyi ñu rek ñu toog. Borom bi ŋàññi leen ne radu, gërëm nañ, bi an yakunu, ci ñu nekk, maal xawaalifi, ànd ak soxna ya nga xam ne mënuñoo dem te waruñoo dem ca xare ya, ak gone yu ndaw yaag way silmaa yaag way laago ya ak ña wéradi ba mënuñ, Yàlla nangul leen gànt. Ñoom gërëm nañoo yemale seen bopp ak ñooñ ba noppi di ay góor, di ay ponkal. Radu bi an yakunu maal xawaalifi wa tubia, kasteef na, tëjeef na, ala qulubihim foohum, ñoom laa yafqawna, duñu xam, duñu dégg. Lakin rasul, waaye yontu Yàlla bi, walladina amanu maahu, ak ñi gëm ànd ak moom, jaahadoo, ñoom day jihaad nañ, bi amwaalihim wa anfusihim, joxe nañ seen alal, joxe seen bakkan, Wa ulaayika ñooñu nag lahum ñeel na leen ñoom dong alxayraatu yiw ya. Wa ulaayika ñooñu hum ñoom dong almuflixuun ñooy way texe yi. Nee na yonent bi ak ñi gëm ànd ak moom, ñoom day wéyal nañ ndigalul Yàlla gannaaw bañ gëmee, jihaad nañ ci seen alal, jihaad ci seen bakkan. Ñooñ la Yàlla dencal yiw yépp, ñooñ la Yàlla dig texe gépp. Aadda Allahu lahum, Yàlla préparel na leen jannatin ay aljanna tajri ma ngay daw min taxtiha al anhaaru, ca suuf aljanna ya dex yaa nga fa, xaalidina way bel lañ fiyaa ca aljanna ya. Daalika loolu alfawzu mooy texe al azim gu màgg. Wa jaa dikk al muazziruun. Lan mooy al muazziruun? Mooy ñii doglu ngànt te amuñ ngànt, ñii lay. Maanaam dafa wax ci munaafiquuna Madina ba noppi ñëw ci munaafiquun yi nga xam ne ay arab lañ, dëkkoon ci àll bi di sàmm ca la wër Madina. Waaw, ñoom it am na ay arab yoo xam ne ay naafeq lañ, ñëw nañ naan dañuy tàggoo, dañoo bañ a dem ca xare ba te amuñu benn ngàntkat. Moom la Yàlla ne wajaa dikk na al mu'addiruun, waaye doglu ngànt yi te amuñ benn ngànt, minal arab yi ci arab yi. Waaw, arab ak arab bokkuñu, arabiyu ak arabiyu, arab arab. Arab yi ay nit lañ ñoo xam ne la leen gën a màndargaal mooy ñaare ca kaw ga la ñuy dëkk. Ngir lan? Dañoo nekk ca jur ga taqoog ñoom, dund gi xew ci biir dëkk bi lu ci bari bari duñ ko xam, duñ yor sax melokaanu waa dëkk bi, seen waxin sax du bokk. Ñoom dañ daan dégg arab di wax arab yu piir yu dara raxul, amoon ak may ci wet googu, waaye doon ñu wow ay jikko nag, yor seen melokaan yoo xam ne ay koŋ la ñuy doon yu xamul dara. Ñooñu am nañu ca gëm Yàlla, doon dëgg-dëgg jullit, yor melokaan yu baax, seen jikko yu wayet ya alxuraan jubbanti leen, wax leen nañ war a mel, nañ war a jëflante jullit ña. Kenn ci ñoom moo demoon ci jàkk ja, fekk yoon doog a toog di jàngale, mu dem tuur ndox ci biir jàkk ja. Xadis boobu siiw na ba mbooloo ma yooxu ko bëgg a dal ci koom, yoontu aay leen, ñu bàyyi ko ba mu def la muy def ba noppi, mu yónnee ndox ñëw sotti ko, ñu raxas sobe sa, mu door a laabire axraabi yu ba xamal ko ne fii jàkk la, néegub Yàlla la, julli ak jàng jëf yu baax yi képp lañ fiy def, waaye kenn du def loolu. Mu daal di sant ñaan Yàlla, yërëm ma yërëm Muhammad mi te bul yërëm keneen. Ñoo daan ñëw ci kër yoontu di ko yuuxu buñ ko soxlawaan, buñ bala ñoo dugg ci kër gi sax tolloo nañoo néegam yi rek, ña naan yaa Muhammad uxruj, Muhammad génnal, génnal ñëw àtte ñu, génnal ñëw waxal ñu, génnal ñëw nangam ñu. Alquran ne inna alladina yunaaduunaka min warai alxujuraati aksaruhum laa yaqiluun, ñi ëpp ñoom ndeysaan amuñu xel, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw, lu tax ñuy leeral li dafa am ñu yemale arab ak arab, ne arab mooy arab yi. Waaye loolu gàtt àlliwal loolu la, baat yi bokkuñu lu ñuy firi, mbir mi di lu leer. Arab yi borom bi jox leen seen melokaan, wax ñoom ñooy ñan. Benn waaye jugee fële rek xëy ne arab yi mooy arab yi rek, benn lañ. Te ñuy wax loolu ñëpp it nag mooy ñi bëgg a xas saxaaba yi, bëgg leen a ŋàññi. Nga xam ne bu Yàlla waxee arab yi ñu bëgg a wax ne saxaaba yi seen bopp ñoom ñoo meloon nii. Kaburat kalimatan taxruju min afwahihim in yaquluuna illa kadiba. Pare na ci waa Madina ak naafeq ya lam wax ci ñoom, léegi mu ñëw ci muazziruuna min al arab, ñeneen nit lañ. Al li yudana ngir digaleef lahum ñeel leen, ngir nañ leen digal ñu toog bañ a dem xare. Wa qaada toog alladina kadabu llaha wa rasula, ñooñ nga xam ne ñoo weddi Yàlla, weddi yonentam bi, doonte feeñaluñ ko, waaye ca seen xol dañoo weddi Yàlla yonent bi, toog nañ bañ a dem xare. Sa yusibu dana jot alladina kafaroo ña weddi minum ci ñoom azabun alim, mbugal mu metti. Waaw, gis nga ñàkk dem xare ak li leen ci fekk. Yàlla ne ah waxuma nag ñi am ngànt de, laysa ala du'afa, déet di war way néew doole yi. Dafa am ñoo xam ne même buñ tëddul feebar ni leen Yàlla bindee dañoo néew kàttan, mënuñu dara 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 dara, ñooñu kenn xeexloowul leen. Wala alal marda, du càggee ne way feebar ya mënuñoo dem jihaad. Wala alal ladina, du càggee ne ñooñu nga xam ne laay judun duñu am maa yunfiqun lu ñuy dépassé. Bu ñu waree dem xare bu ëpp 100 kilomètre Am koo xam ne amul, waxuma la gëlëm, waxuma la fas, waaye mbaam mum war dara dara amul sax jumtukaay bu mu xeexee. Ñooñu mënuñoo dem xare. Wala ala alladina laa yajiduuna maa yunfiquuna, ñooñu warul leen xarajun benn bàkkaar, benn tiis, benn xat-xat dalul seen kaw. Li Yàlla di wax ni ñoom sori na leen, taxul leen a jóg. Kon laysa ala du'afaa'i xaraj, wala ala almarda xaraj, wala ala alladina laa yajiduuna maa yunfiquuna xaraj. Ida nasaxoo ndem laabir nañ lillahi wa rasulihi, te addiinu an nasiha xul naa liman qaala lillahi wa li rasulihi wa li aimmatil muslimina wa ammatihim, wala wa li kitaabihi wa li aimmatil muslimina wa ammatihim. Waaw, ñii mu tudd ay du'afaa lañ, ay marda lañ, ñu amul dara, mënuñ dara lañ. Ñooñu feeg ña nga doon ay jullit di déglu ndigale Yàlla ak yonentu di ca jëfee lañ man, ñoom amuñ benn bàkkaar ci ñàkk dem xare, ndax dem xare warut leen sax, mënuñ ko. Ñoom way rafetal lañ, te maa alal muhsinin de nekk ci way rafetal yi min sabilin benn yoon buy dal seen kaw. Wallahu Yàlla xafurun ab jégle waa kon la, rahimun aj yërëm la. Am na ñoo xam ne ay bakkaawun, ay jooykat lañ leen tuddee. Ndeysaan, ñu néew doole lool, amoon yéene bëgg a dem ca xare ba lool, ba ñëw ci yontu di ko sàkku dimbali ñu ci lu ñu war mën a ànd ak yow dem ca xare bi. Fekk yontu ne leen dara dara nekkut fi, ñu delloog seeni jooy. Ñoom la Yàlla wax ne wala ala alladina, du càggi ne ñooñ nga xam ne ida ma ataw ko buñ la dikkalee li taxmilahum ngir nga yen leen, maanaam ngir nga waral leen, jox leen lu ñu war. Xulta nga ne leen ah laa ajidu amuma maa loo xam ne axmilukum alayhi danaa leen ci yen, awma lu mu leen jox ngeen war ko. Tawallaw ñu dëddu ñibbi seeni kër, wa ayunum fekk seen bët tafiidu ma ngay bëbbu mina dam'i ci rongañ, xasanan ngir njàqare. Allah an ci ne laa yajidoo amuñu maa loo xam ne yunfiqun danañ ko dépassé. Ñàkk gu métti moo leen teye dem xare. Waaw, ñoo xam ne aay bi mi ngi waxaale képp koo xam ne jëf ju baax ak lu mu rëy rëy, lu mu baax baax jot na nga am ca yéene, waaye nag mënoo, ñàkk gaa mën nag lay métti ba yaa ngay tuur rongañ, dara warul la ci ñàkk man googu. Bal Yàlla ci mbaaxam, ci yërmandeem, da lay bindal tiyaaba ju mat. Kon ñooñu moom benn yoon dalul seen kaw. Ñan la yoon dal seen kaw? Innama sabilu naka yoon wa ala alladina war na ña nga xam ne yastadinuunaka ña nga lay sàkku ndigal di tàggoo bañ a dem, waxum te fekk ñoom aghniyaaw way woomal lañ, ci wérit ay way wér lañ. Radu ñu gërëm bi an yakunu ñu nekk maal xawaalifi ànd ak soxna yaag xale yaag way wéradi ya, way wuute ya. Ñooñu la wax ne wa tabaa allahu Yàlla tëj na ala qulubihim fahum ñoom laa yaxlamuuna duñu xam. Borom bi continué di wane melokaani naafiq yi ak seen mbir ak seen lay ak seen tàggoo ci lu dul dëgg ba toog demuñ, ànd ak bu yontu ñëwee ñu ñëwaat di wax waxi kuy rëccoog ko amoon yéene dem. Moo tax Yàlla ne ya'tadiruuna danañ doglu ngànt ilaykum jëm ci yéen idaa raja'tum bu ngeen delloo, bu ngeen delloo ñu ñëw ci yéen di bëgg a dëggal seen ngànt. Qul waxal ne laa ta'taziroo bu leen doglu ngànt, seetaan leen rek ne leen mukk dégluwuma leen sax. Lan nu'mina duñu gëm lakum ñeel leen, mënu leen wax luñ gëm. Qad nabba'anaa xabaar nañu allahu Yàlla min axbaarikum, Yàlla xamal nañu seeni xabaar de, wuññi ne seen awra yëpp gis nañ leen. Wa sa yaraa xalsat naa gis allahu Yàlla amalakum, seen jëf ju ñaaw ju bon ji ngeen jëf, Yàlla gis na ko. Waaye nag lan moo ciy toppaat? Ndax da ngeen di continuer ci ñaawteef yi doon ay naafeq yu sotti, wala da ngeen di tuub góorgóorlu? Wa sa yaraa xalsat naa gis allahu Yàlla amalakum wa rasuluhu, yonentam bi it dana gis seen jëf. Te bu ngeen dee su ma turadduuna topp def na delloo leen ilaa aalimil xaybi jëm ci aji xam ji kumpa wa shahaadati ak seede. Yàlla mi xam li nëbbu ak li feeñ, Yàlla mi xam biir ak biti. Fa yunabbiukum dana xabaar leen bi maa ci lépp loo xam ne kuntum nekkoon ngeen taamaluuna di ko jëf de. Dana leen ko xabaar, dana leen ko fay. Bu ngeen demee nag ñoom sa yaxlifuuna danañ gëñ, xalsat nañoo gëñ billaahi lakum ñeel leen, bëgg ku leen gëm, danañ gëñe gëñe gëñ ba waaw mu daa tappale ak a métti. Aji tappale ji lam xalaat ne moom lay lay, ba mu ko xalaatee ba noppi yeneen ñaata xalaat yu koy dëgëral, yuy dëgëral lay wi dëggal ko, ñaata yoon lay gëñ gëñaat, rabbu ay wax, rabbu ay mbir yu baree bari. Moo tax loolu coonay neen la, nekk ci njub, nekk ci lu leer da koo gën a noppale.
Sa yaxlifuuna xal sa nañoo gëñ billaahi lakum ñe leen idan qalabtum bu ngeen wëlbatikoo ilayhim jëm ci ñoom li tu'ridoo ngir ngeen dëddu anum walis leen. Bu ngeen demee wan leen ginnaaw dëddu leen, danañu gëñ di lay, waaye fa a'ridu anhum, na ngeen leen dëddu rek, seen gëñ yooyu bu leen ko faale. Innahum naka ñoom rijsun sobe lañ, ñu taq lañ, wa ma'waahum te seen tàppuwaay mooy jahannamu, jasaan muy ak fay bi maa kaanoo ci lañ nekkoon yegg si bu di ko fàggu. Yaxlifuuna danañ gëñ lakum ñeel leen li tardaw anhum pour ngeen gërëm leen. Danañ wax a wax gëñ a gëñ, bëgg ngeen kontaan ci ñoom, bëgg ngeen gërëm, bëgg ngeen fàttalee ñu defoon bàyyi bu leen ko jàppee. Waaye même bu ngeen kontaanee gërëm it, Yàlla moom du gërëm. Fa in tardaw bu ngeen gërëmee anhum walis leen, fa inna laaha naka Yàlla laa yarda du gërëm anil qawmi walis nit ñi alfaasiqin ñi daway gën a topp. Waaw, moo tax feeg Yàllaa ngi gërëm rek doy na, waaye ku mën a gërëm te Yàlla gërëmut jariñut du dara. Xatta ngërëmal ñaari wayjur, ngërëmal borom kër ci soxna, ngërëmal sëriñ bi ci taalibe bi, ngërëm lu mu mën a doon na fekk mu dëppoo ngërëmul Yàlla ak yonent bi. Waaye koo gërëmloo ci ak moy, koo gërëmloo ci lu neexut Yàlla, loolu fitna la, musiba la seen diggante yéen ñaar, amul benn njariñ. Fa in tardaw anhum, buñ waxee waxa waxa wax ba ngeen ñeewante leen gërëm leen, fa inna Allaha la yarda an al qawmi al fasiqin. Al araabu, araab yi muy sàmm yooyu ba tey ñii dund dund googu nga xam ne li ëpp ci seen waxtu ña ngi koy paaseeg jur ga ca àll ba, dañuy ñàkk ci ak nite lu bari, seeni ngànnaay di leen jege lool. Jamono ju ne mën nañu yëkkati ngànnaay jëmee ci kaw nit faat ko, laagu loo ko yàqate ay cëram, daanaka doonuñu ay nit. Waaw, ñoom nu ñuy mel rek dañ cay taral ëppal ca. Moo tax borom bi ne al arabu ashaddu ñoo gën a tar kufran ak kéeféer, buñ doonee yéeféer, yéeféer yu bon la ñuy doon. Wa nifaaqan ñoo gën a tar ak nifaaq, naafeq yi ñoom ñoo yées gën a bon ak nifaaq gën caa dëgër. Ña ca jàngul ñoo yées gën a tar ak réer. Wa ajdaru ñoo gën a yeyoo allaa ya'lamu ñu bañ a xam xuduuda maa daytali la nga xam ne anzalallahu Yàlla wàccee na ko ala rasulihi ci yonentam bi. Wallahu Yàlla alimun aja xam la, xakim aja xarañ la. Waaw, nitu kaw ñaare day am ay melokaan, maanaam yu baree bari ci àdduna da koy ump. Baraana nit di jikko jikko joo xam ne xataa bu dee góorgóor di ko baaxit, yàgg ci kaw gi ak gi ñàkk xam lii xew dëgg-dëgg, mën na koo jox yeneen melokaan yoo xam ne bu jaxasoon wala mu miin ak dëkk yeeg taax yi dana dañ ca melokaan yooya. Parce que rawatina nag koo xam ne moom daa judd rek xamagul dara, kenn dugalut ko daara, kenn dugalut ko école, mënagul dara, ma nga ca jurga di leen topp guddeeg bëccëg, ci loolu lay nekk ba xëy doon mag. Daanaka laa la wax ne ak niteem day néew lool, ak xayawaan ya day bëri ci moom lool. Xayawaan boobu nga xam ne xamul lu dul mbëkk, xamul lu dul fàdd, xamul lu dul lekk ak naan la ko neex rek, day jël ci moom jikko ju bari. Am na ci réew mi ñu mécc woo sàmm jeexal ci seenu dund, waaye li ngay dégg ci faat bakkan ñu di ko def ay nit, rawat na ay baykat wala ku jege ak ñoom ci dëkkuwaay, bari na lool, bari na lool. Waaw, ku mel noonu bu xamul Yàlla, ragalut Yàlla it, sañ a faat bakkanu nit waxtu wu ko soobee, nguur moo war a taxaw taxawaay bu dëggu bu dëgër ba dox diggam ak loolu, nit ñi mën a am jàmm. Kenn fàttewul mbokk mi nga xam ne fan yi rek benn sàmm fekk ko ci biir daaram, gaañ ko gaañ yu metti ci jaaseem, bakkan ma la doon bëgg a jël, Yàllaa ko dimbale. Waaye mbir ma fan la mujj? Àtt nañ sàmm ba daanuñ ko lu dul 3 weeri kaso. Loolu mooy catastrophe, mooy musiba ci réew mi. Àttekat yi war nañoo góorgóorlu de, war nañoo ragal Yàlla de. Nit ku jël ngànnaayam dem ci kër jàmbur, yëkkati ngànnaay di dóor ci boppam, ci lexam, kooku reykatu nit la, faatkatu bakkan la. Kenn warutoon koo xalaat atte atte caaxaan yi. Lam méngoloon mooy tëj ko lu mu néew néew 10 at ak nangam ca kaso ga. Budul dara it bu mënta set ci jikkoom ju bon jooje, diir boobu nit ñi mën a mucc ci yow ayam. Waaye 3 weer moom ci boppam dimbali woo ko, Yàlla xam na ko.
Dana fa jógee defewaat lu gën a bon loolu. Àttekat bi jëlee ci bàkkaar bu dul jeex, ndax yenn yi ñaaw na, rusul na. Yenn yi ku gëmul Yàlla, ragaloo Yàlla sax war ngaa rus ki doon def lii maa ko àtte 3 at 3 weer. Dafa ñaaw trop, Yàlla xam na ko. Réew mi ci wàllu faat kañ lay xaw a yëngu buñ faatee ab étudiant muy lu ñaaw dim xewee fan yile. Waaye nag li jaaroon mooy doomu réew muñ faat ci caaxaan yu ni mel, ñu xam ne ñëpp ay nit lañ, nguur daa war a taxaw. Waaye faat nañ benn étudiant mooy tax ay ministre génn di wax, ku ne di wax, rajo yi di wax, télé yi di wax. Te ci jamono jooju bët bu set ñu ngi faat ñeneen ci biir askan wi, mu mel ni dara xewul, mel ni ay janax la ñuy faat. Xanaa ñëpp duñ ay nit, xanaa ñëpp duñ doomi réew mi. Wa ala kullin àttekat yi kenn kenn du ñoom. Yenn yi ñaaw na trop ci ab jullit. Alal jaru ko, daraay àdduna jaru ko. Al araabu kaw kaw yooyu ne ca àll ba di sàmm, ñi muy wax dëkkoon ca boori Madina Munawwara la ko wër. Borom bi ne seenu kéeféer day tar, seen naafeq di tar, seenu réer di tar. Moo tax mu ne ashaddu ñoo gën a tar kufran ci wedd Yàlla, wa nifaaqan ak ci naafeq, waa jaru ñoo gën a yeyoo allah ya'lamu ñu bañ a xam xuduuda ma anzala allahu ala rasulihi, day tali li Yàlla wàccee ci yonentam. Wallahu Yàlla alimun aja xam la, xakim aja xarañ la. Ñoom ñëpp nag meluñu noonu, am na ci ñoom ñu baax. Xiyaarukum fil jaahiliyati xiyaarukum fil islam. Yoon too ko jàngale, ña doon tànneef ca jaahiliya bañ duggee ci lislaam, buñ jàngee xam diina ñooy doonaa tànneef yi. Ida faquhu xiyaarukum fil jaahiliyati xiyaarukum fil islaami ida faquhu. Wa min al arab, am na ca arab ya man koo xam ne yattaxisu day jàpp maa la nga xam ne yunfiqu dana ko dépassé mahraman muy ak fay, wa yatarabbasu muy fuuglu bikum ci yéen jullit ñi addawaayira ay musiba rek, alayhim Yàlla nekk ci ñoom wala nekk na ci ñoom ba pare daairatu saw yi musiba mu bon ma. Wallahu Yàlla samiun aji dégg la, alimun aji xam la. Am na ci arab yooyu ñu wax ne dugg nañ ci lislaam waaye ay munaafiqoon lañ. Wala yaatuna salaata illaa wahum kusaala wala yunfiquuna illaa wahum kaarihun wala yunfiquuna illaa wahum kaarihun, moom la Yàlla waxaat fii. Maanaam bu ñuy joxe asaka sax day mel ni rek lii da luñ leen di fayeeku la, wala luñ leen di noggatoo la, di ko foqarti di ko nangu ci ñoom, bët yooyu lañ koy gisee. Ñàkk pexe képp moo tax ñu di ko joxe, mu naqar leen, métti lu leen lool. Am na ci arab yi mooy munaafiquun. Man yattaxidu maa yunfiqu, lépp lu muy joxe ci yoonu Yàlla muy asaka ak yeneen ya, maaram ak fay, ak fay di la ko jàppe moom. Waaye tarabasu ma ngay fooglu bi comme addawaay musiba yi, fu mu dégg ne yéen a ngi dem guerre ma ngay mébét ñu gañe leen, ay musiba rek la leen di yéene, moom la leen di xaare. Alayhim nekk nag ñoom daairatu saw, wala musiba mu yées xalkande dal na ci seen kaw. Wallahu Yàlla samiun mooy aji dégg, alimun di aji xam. Am na ci ñoom nag ñu baax, moo tax mu ne wa min al araabi man koo xam ne yuminu day gëm billahi wal yawmil axir, am ci ñoom ku gëm Yàlla nga gëm bés penc, wa yattaxidu muy jàpp maa lépp loo xam ne yunfiqu dana dépensé ko qurubaat muy ay jaamu Yàlla indallahi fa Yàlla, wa salawaati rasul ak ñaani yonantu, julli yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Am na ci ñoom koo xam ne la muy joxe yépp nag ay qurba la, da koo def rek ngir jege ko Yàlla, ngir gërëm loo Yàlla boroomam, da koo def ngir jëlee ci ñaanu yonantu Yàlla. Yonantu Yàlla da koo digaloon ku la jox asaka nga ñaanal ko, xuz min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim wa salli alayhim wa salli alayhim wa salawaati rasul. Yàlla na ñooñu seen jëf neenu de, alaa dama ne innaha naka xurubaat yooyu xurbatun ak jege Yàlla la lahum ñeel leen. Sa yudxiluhum xalsat naa dugal leen allahu Yàlla fi rahmatihi ci yërmandeem. Inna Allaha naka Yàlla xafurun ab jéggale waa kon la, rahimun te aji yërëm la.